Salaamaaleykum mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziaraat, di leen joxaat seen wàccuwaay bu wér a wér. Tey nag seen émission seeti mbër, tey ñu ñëw fan benn baraak, seet si xale, seet si ndaanaan, seet si yaakaar. Waaw, moom kenn dootu ko présenté. Di nuyu kulluum nag kuy safoo SBT Média rek, nuyu naa la bu baax, ziar la, jox la sa wàccuwaay. Waaye daw lii suñu borom yërëm leen te xaar leen sa àjjana firdawsi. Ñi feebar tëdd si hôpital yi, si kër yi, Yàlla suñu borom fëgg seen bopp. Ñu caabi féetee ginnaaw, Yàlla suñu borom may leen liberté, ndax liberté dara dàqu. Di nuyu suma seexu bopp nag, suma jigéen, suma lépp, soxna Faguette Sène, soxna Fat Fay, di ko nuyu bu baax a baax, di ko ziar, di ko jox wàccuwaayam, rawatina bu ndaw, di ko bigee bu baax, di ko ziar, di bigee kullum kuy safoo SBT Média rek, nuyu naa la bu baax, ziar, nuyu Pam Modou Blouson, Pam Modou Blouson maa ngi ko nuyu bu baax, di ko ziar, di ko jox wàccuwaayam. Tey nag ñëw fi fan benn baraak, seet si xale ndaanaan, kenn dootu ko présenté, dañ ko bàyyi mu nuyoo rek, wax moom mooy kan. Mbër, nuyu naa la.
Waa Idi, ñu ngi lay fay.
Naka jàmm ji?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Bu bàyyi la nga nuyu, wax yow yaay kan.
Waaw, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna. Man la Armée 2, dëkk benn barak, juddoo benn barak, yaroo fi, màggee fi, nekk ndongo, nekk taalibe, di nuyu samay waajur, di nuyu waa axlu làmb, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan Yàlla na jàmm sax Sénégal. Mbas bi fi ne, Yàlla na ko suñ borom yëkkati, jëlee ko fi. Di ñaanal ñëpp ñëpp ñëpp, di nuyu waa SBT Média, di nuyu waa àdduna daal, waaw.
Armée 2 la moo ko dugal si làmb?
Waa Armée 2 dafa nekk ab ndaw dëkk benn barak, di fi defee lépp, nekk ci keppaaru armée, topp ci ginnaawam, mu tette ma, yar ma, ma bëgg ko lool tamit, mu nekk sama idole, nekk sama tooma. Yàlla def ma ko doon topp, di ko téyel ay cumbukaayam, di ko téyel ay bagaasam, ba dem ba fu mu jëm ci làmb ñu ànd. Yàlla def ne mbapatum koñ bi am fi, grand yi yor ASC bi, suñu ASC Jokko bi, di leen nuyuwaale au passage, tëgg tournoi 72 heures, def ko lépp boole ci làmb, tegal ñu ñun booy yi paquet suukar bekk, goros suukar bekk, ne booy ku ko fi jël, ñun yow la ñuy jox goros suukar bekk bi. Yàlla def ne ma ne xaaral, comme que foo la rek, te foo góor la, te boobu jour laa woon, dama doon góolu.
Waaw, joueur nga woon.
Waaw, jour laa woon boobu, dama doon góolu, nekkoon minimu Jokko, en même temps nekkoon école football neexle ci ndëri. Waaw, Yàlla def tamit ma ne xaaral ma làmb rek ba xam, comme que foo la, foo góor la, xëy na ñii tamit bu ñu ma daanee yàqul dara sama carrière football, bu ma daanee it damay am tur seen kaw. Looloo ma ci dugal. Waaw, ma nekk ci tamit di góorgóorlu. Dernier jour bi moo nekkoon mbapat bi, mbapatu xale la woon. Waaw, tegal ñu pak goros suukar bekk, Yàlla def ma jël ko.
Boobu yàgg na fa finalu.
Waa ndeysaan Idi, loolu dama ciy sawar a tontu. Sama meilleur ami ki may àndal nii guddi yi, Bañas, ñooy ànd sax guddi yi, bokk benn groupe, moom laa ci final lool, daan ko. Waaw, jël tournoi bi, indil ko samay waajur. Te ba mu paquet suukar bekk it, ba ma ko jëlee, jëluma lépp, daanaka ñaari paquet laa si jël, li si des ñu séddoo ko, togg ko, jënd ko ceeb, togg ko sombi, li des ñu suukaree ko sombi bi, naan ko maag gaay. Looloo ma dugal ci làmb, Idi, waaw.
Armée 2, ma ñëw Sangalkam fekk la fa. Lamb da ngay wër, gàddu sa sac di wër, wala dañ laa woon pour nga ñëw fa rek?
Non, kenn woowu ma, ndax chauffeur camion la, damay daw Sangalkam. Tournoi yooyu yaakaar naa dama ci daan dégg, mais musuma ci doon bëre, ndax aw moon sañ-sañ, ndax buggu moon sax làmb. Man làmb ku ma ko musaan dama naan yëfu dof la. Waaw, far Yàlla def ma xëy ba wàcc ni gis gars yi di installé, ndax waa Sangalkam chaque 4 avril ñoom dañuy def seen fête indépendance, comme ni seen ni état di defee fête indépendance am, ñoom dañuy def ay course mbaam, ay défilé, affaire yooyu ci seen penc mi. Far Yàlla def ma ne xaaral, lii chaque année dama koy gis, mais ren faaw ma dem feete ko. Ma wàcc le 3 avril, ma gis gars yi di installé, ma ne xaar ma ñëw, ma raasee ñëw, ñu ne ma heure temps la ñuy ñëw, nombre la ñuy jël, affaire yooyu. Ma ne xaar ma dem, ma xëy gàddu sama sac, xëcc sama ñaari copain mbër, waaw, ne leen kaa dem compétir ji ba xam luñ fa amee rek jël ko, wala luñ fa ñàkkit ñu xam ne ay ndaw lañ. Noonu la demee.
Boobu nga bëree, nga xam nga ki la fa génnee jour boobu?
Waaw, ki ma fa bëree nag, ki ma fa génnee nag, xamatuma turam, mais xam naa ne ndaanaan la, ndax ndaanaan rek a ma mën a daan. Waaw, ndax làmb jooju trois appuis jël la, te ñun quatre appuis lañ xam sax jël, mais trois appuis jël la. Mu nekk sama premier tournoi boo xam ne bëre naa ko ñàkk ci demi final, ndax tournoi moom ñëw jël la wala dem final ñàkk laa xam, mais tournoi bu ma ñëw bëre ñàkk boobu lay soog a doon.
Ma ñëw bëre ko, fekk ci tamit man damaa ñëw bindu lese, ñu ne ma doo bindu lese. Te ñi bindu lese, ku ci mel ni metti général, su ma juumul xam nga ko. Làmb xam Waaw, école Double Less dafa ñëw ñu bindu ko lese, may leen kii lese la, kii luur la, bëri na presque huit combats arène, xaw ma neuf.
Metti ban école Double Less.
Man bëreeguma arène sax, ñu ne ma gaan sa sama jëmm nag faaw ma bëre arène, faaw ma bëre grand grand poids lourd. Ma ne garaaw, ma ànd ak Marley, ànd ak Boy Jaxaw, ñu ne ma booy nañ bindu rek, fii moom ñu fi nekk ñoo ñu ëpp gabar yi, mais dàkku ñu ñoo bëre. Ma ne ay ca, tàgguwuma sama yaay mi toog, tàgguwuma sama papa mi, damaa xëy rek 6 heures laa jóg, takk jóg, langantu si oto yi ba àgg dem. Waaw, Yàlla def may bëre, daan ci tamit, di daan di daan ba demi final ñu fiir ma, plaqué ma, ma ànd ak waa ji ba si saaku ya. Bi ma daanoo laay soo ko xam ne trois appuis jël la, mais quatre appuis laa doon programme. Noonu la demee it, mais damaa jàppoon ne foo la rek.
Sa Thiès 50 moo la fa génne.
Waaw, mooy mbëru dëkk bi.
Sa Thiès 50 moo la fa génne jour boobu.
Waaw, mooy mbëru dëkk bi sax su ma juumul, ndax moom ba ma daanee moo ko jël. Waaw, ba ma daanee, su ma juumul moo ko jël.
Moo ko jël.
Waaw, moo ko jël. Après nag xam nga ñu santaat Yàlla bu baax, xam ne ñun ay ndaw lañ, demaguñ fenn. Làmb mu ngi suñu kanam, ñu ngi am suñu job ci suuf di xaar matt boole kook làmb. Waaw, di sàkku ñaanu waajur. Waaw, kon nag li suñu kanam daal yaakaar naa moo des, moo ëpp li suñu ginnaaw.
Waaw, seen émission Seeti Mbër, ngeen dégg Armée 2 fi mu déparé si mbapat bi fi mu yegg si tey. Ñu fas yéene ñëw na si deuxième partie bi nag, muy combat arène. Armée 2, nga dugg si arène, sa premier combat arène kan la woon, fan la, at kañ la, at yaa kan la woon?
Waa Idi, ndeysaan, daaw laa bëre sama premier combat arène. Waaw, ndax sama tur daf maa jiitu ci làmb. Armée 2, Armée 2, benn baraak bu benn baraak, da ngay toll fu ne ñuy tudd sa tur. Wallaahi di tëgg sama mbapat sax problème la, yow xam nga si dara. Sama mbapat sax pour ñu tëgg ko problème la, ndax dem naa ba làmb ji bu amul sécurité du ma ko bëre. Man du ma ngaaga, du ma bëre làmb di saam sama bopp, du ma bëre làmb préparer sama combat durant un mois, ñëw ñu yàqal ma ko, ndax dañ ma koo def, defaat ma ko. Tey bu ma toogee tey làmb toll foo xam ne ñëpp naan làmb dafa diig, làmb dafa am violence, man may bëre làmb mbapat te amul sécurité rek, man yaakaar naa damay yàq sama bopp, xaru la. Buñ ma gaañee, bu ma reyee sama bopp, xaru la. Moo tax tamit Yàlla suturaal ma, ma nekk ci di compétir, xam nga, di góorgóorlu, xam nga, nekk ci topp ci samay ginnaaw njaatige armée bébé Tyson Diouf, samay doom day joo, sama grand Talla Diop, waa benn baraak mbooloo yëpp ñu dar ma tamit, ma ñëw bëre daaw, bëre xale. Li ñuy naan Maag Tafa Ngaan numéro 2, mu nekkoon mbër bu ma nawloo, ndax daje nañ fan yee ñàkkorop.
Nekkoon yàq kan?
Ndeysaan, à part làmb jàmm la, daan na ma, di ko ñaanal Yàlla jàppale ko ba ku mu amaat ku dul waa benn baraak rek Yàlla may ko ndam, ku dul waa yëmbal benn baraak Malika Yàlla may ko ndam, ndax nit la quoi. Daje nañ Malika, daje nañ ñàkkorop, may sotti foofu suuf, même centième bu muy liggéey, moom mu fay liggéey maçon, ma ñëw nuyu ko, ne ko xàmmee nga ma? Mu ne noonu. Ma ne ko mbër xàmmee ma? Mu ne déedéet. Ma ne ko ah, man de daan nga ma. Mu sigi xool ma ne ma armée, ma ne ko waaw. Mu ne ma man xaw ma la sax. Ma ne ko billaahi man maay jàpp, man boo ma daanee, boo ma daanoo idi, man làmb sport laa ko jàppee, mais dans le fair play. Boo ma daanee làmb nag ñëpp ndam la ñuy wuti, mais boo ma daanee damay santaat Yàlla, xam ne Yàlla mooy maye. Idi, ñi ma dëkkal mënuñu laa ne kañ kenn fekkewul sama defet, kenn ne amul kenn ku foowandoon man ne armée 2 mi fekkee naa defetam mbapat, mënul nekk. Ku ko mën a seede waxal, ku ko mën a seede waxal quoi. Man gisuma ko, man damaa jàpp ne bisu ñàkk bisu ñàkk la, xaw ma bëre arène.
Ragal moo la daan, ragal. Supporter ne noonu tapet moo la daan, tapet.
Fugg bu bari rek, yow xam nga ne maa dóor ñu daan ma.
Xeex. Man waxuma de, say supporter ñoo ne da ngaa tapet ba daanu.
Non, mënumaa ragal. Xam nga la moo tax mënumaa ragal, Idi? Fii laa dëkk, fii ñëpp dañuy naan benn baraak banditisme, te amu ko de. Benn baraak ay noobu la fi ne, mais dañuy naan benn baraak dafa ñàng, benn baraak dafa am violence. Police yëmbal sax bu ñu la jàppee, Yàlla xam na ko, ñu jàpp la ngir ramas, nga ne jokkoo nga dëkk fii, ma dëkk nii fii, ñu ne ay say jokkoo nga dëkk, duñu la bàyyi. Ndax dañoo def, ndax sama dëkkuwaay dafa ñàngoon ñàng goo xam ne ñëpp dañ doon wax naan amul booy bu fi mën a juddoo mën a baax. Kon man bu ma ragalee yàpp Yàlla la, Idi, Yàlla mënumaa sàkk may ragal. Lan lay ragal? Am naa ñaari waajur yoo xam ne sama papa ak sama yaay samay xarit lañ, kooku di ma ñaanal, lan laay ragal?
Kon lan moo la daan, lan?
War a daanu rek ak ñàkk xam làmb, damay nangu, ndax maanaam ñi ma ilif ci làmb, ku ci mel ni sama mag armée, Ñooñu xamal nañ ma lu bare bare ci làmb ji, mais man mënu ma leen a dégg ndax fukk gu metti. Ku ñëw làmb ja xam ne tuus naa, yoole naa, indi naa mbooloo. Lépp lu làmb waroon laaj def naa ko. Mais premier combat mooy néegu góor. Premier combat mooy néegu góor. Boo amee ndam ci ngay baaxee, boo ñàkkee ci ngay defaroo. Pour nga nekk mbër, premier combat lañ koy xamee. Yàlla suturaal na ma ba ma daan. Heureusement bu ma daanu, heureusement bu ma daanoon idi danaa da su ma amaatee combat tam ma daanu. Ndax xam nga la moo tax? Damay jàpp ne maa fi mën. Mais li ma daanu nii mu nekk sama premier défaite ba may bëre combat nommé ba tey, wallaahi ñi may àndal xamuñu sama défaite. Kon bu ma daanoo rek damay santaat Yàlla, xam ne Yàlla mooy maye. Tafaa nag di ko ñaanal ndam li Yàlla na ko jik, wallaahi sama xol laa ko tibbee. Làmb la woon rek.
Nga jógee si journée daanu, nga jëm fan?
Waaw, fu ma war a jëm, nekk si samay entraînement ak sama xëy. Su ma xëyee damay wuti pour lu ma jox waajur yi, ndax kenn du ma leen, samay waajur du ma dem si kenn mu ma leen di joxal ñu lekk. Damay wuti, su ma wàccee nag wuti doole.
Tey ji am na ñoo xam ne tey ji bi nga jógee si défaite, sa xel nekk na si ñoom te promoteur woon na la pour yaak ñoom.
Yu bari promoteur kay chaque jour ñu woo armée, ndax sama mbapat ba tey armée yi waxaale samay combat, man xaw ma lu ñuy fay.
Am na adversaire yoo xam ne tey jii ñu ngi sa xel ba ngaa bëre ak ñoom.
Ah wa mënut a ñàkk.
Ñoo xam ne say naataangoo la tey jii boo leen tuddee làmb jaadu na ñu seet si la pour yaak ñoom mu taxaw.
Lu leer am na.
Comme ñan?
Waaw Idi, man du ma ragal. Comme li nga ne damaa ragal, damay tudd Boy Bissau.
Boy Bissau ban bu Tivaouane Peulh?
Waaw.
Da ngaa juum, armée 2.
Man daf may may Waaw, déggoo, dama laa ne daf may may sens, ndax xam nga la moo tax?
Kooku ay victoire la toog.
Dama koo xam benn ñaar démb démb rek maay Tivaouane Peulh. Tivaouane Peulh heure bu ñu tegee tournoi damay dem compétir.
Lan moo tax nga ne Boy Bissau, nga tëb na ne Boy Bissau?
Man dama namm bëree kooku ndax bërekat la.
Ndaanaan bërikat la.
Xam nga fan laa bëggoon dugg? Wallahi Idi, damaa daanu rek, mais xam ngeen ne ndaanaan laa. Ñi ma dëkkal bokk xam nañ ma. Damaa mën a bëre. Billaahi wallaahi, ni ma mënee fecc noonu laa mënee bëre.
Mën a fecc moom leer na ma sax, mën a fecc ndax fu ne fekk géewal naa la fa si mbapat bu ne fekk naa la fa ngay fecc.
Idi, noonu laa mënee bëre. Wallaahi damay dem làmbu jàmbur tuus tas làmbu jàmbur. Ñu invité armée Tanibeer, sargal ko moom, ma dem yoole Tanibeer ba, Tanibeer ba tas. Te mbër bu ma njëkk a tuusle ñàkk nga. Wallaahi du dara nag, jànguma fecc, duma fecc kat, doomu séeréer laa, séeréer ci ndey, séeréer ci baay, Joal Fadiouth laa dëkk. Mais dama xamul, xaw ma doom bi fu mu jóge. Yàlla mooy maye nag, Yàllaay def. Ma nekk ci waa benn barak Tanibeer yi doon ko wër, doon ànd ak Njoogu Mbay muy wëy.
Nañ nag fecckat nga woon tànn biir.
Non, dama koo mën nag, wax dëgg Yàlla dama koo mën. Idi, tuddee nañ Ama Baldé làmb fii Talimarin.
Ama Baldé benn.
Waaw, mu ñëw tuus li mu rulle ma rulle ko, mu yëkkati 10 000 may ma ko.
Moom sell bu ndaw.
Barke yonent bi, du dara nag, fecc du suñu bëgg ba duñu ay fecckat, mais dañu koo mën. Moo tax fu ñu dugg rek dañuy wane suñu bopp.
Tey ji bu dul Boy Bissau, am na ñoo xam ne tey ji làmb jaadu na sa diggante ak ñoom nag.
Idi, xam kan laa gënoon a bëgg? Caatu Rëbës, mais dafa nekk ci avance Luis.
Armée 2, armée 2 taxawal. Caatu Rëbës fi ñu toll nii dafa nekk si guddi gu bët setagul.
Sama premier combat maag Caatu Rëbës doxoon nañ ko, wax nañ moo ko ne ma Caatu Rëbës, mais xam nga ak mu bëre daan, est-ce que daanul woon bu Siteu?
Caatu Rëbës dafa nekk si contrat fi ñu toll nii.
Waaw, moo déggoo ma ne la moog Luis Diago dañoo nekk ci contrat, kooku mënu ma cee wax sax, di leen ñaanal jàmm ñoom ñaar ñëpp. Waaw, ba làmb ja ñoom ñaar.
Waaye say morom ñu ngi fi ñoo xam ne amuñu combat.
Waaw, ku ñëw baax na.
Am na si ñoo xam ni nga taxawee ne Boy Bissau ne Caatu Rëbës, am na si koo xam ne tey ji buñu ne la kak ak armée 2 nga ne pare nga yow pour bëre ak moom.
Yow koo ma jox ma jël, koo ma bëgg a jox yow.
Non, say naataango xam nga leen.
Waaw, déggoo li.
Ma xam nga aw ma licence, bëreewu ma, waaye say naataango xam nga leen.
Xam nga da ngaa laaj rek ma ne la Boy Bissau benn benn ngoog.
Nga seet sa diggante ak Laurent.
Ku ñëw baax na.
Est-ce que xam nga Laurent?
Xaw ma ko de, wax dëgg Yàlla, boo ma waxul kii la du ma la ko.
Laurent nee na dafa aay si doomu benn barak, nee na dafa aay si doomu yëmbal, nee na yéen waa yëmbal du ngeen puus du ngeen paas, comme si jàpp da lay jàngal bëre.
Zera waxoon na ko.
Waxal ak moom Laurent.
Xam nga Zera waxoon na ko, xam nga Zera waxoon na ko ne daa teg chaise am yëmbal. Boobu bëreeguma arène, joo di bëri tournoi Thiaroye, ma fekk ko fu mu toog, ma ne ko li ma metti lenn la, li ma bëreegul arène, mais su ma bëree woon arène Zera nga xam ne yow dootoo tegati sa chaise yëmbal.
Léegi Laurent li mu wax moom, Laurent nee na moom.
Idi.
Yéen ñëpp benn jooy la leen def, moom Laurent moo ko wax.
Man de boo ma waxul kii mooy Boo ma waxul kii mooy Ronald, Laurent duma la ne kii la, xaw ma ko, mais xam nga lan laa lay wax.
Waxal ak moom, waxal ak moom.
Buñ ma joxoon avance am léegi, armée woo ma téléphone ne ma suba yaag Laurent ngeen daje ji Dakar wala Pikine.
Yaa Laurent du maak yow, wax la ak Laurent en
Non, mënu ma wax ak moom. Xam nga la ma xaw ma ko, wallaahi Idi, du ma la fen, man xaw ma ko. Man maanaam xaw ma ko, xam nga la moo tax bañu ma ko de. Buñ ma joxoon avance ma bëre, ay morom lañ tadu, mais xamuma ko, moo tax mënu maa wax ci moom lu ñaaw.
Xam na leen yéen ñëpp.
Armée 2 moom ku ko xamul, est-ce que am na? Man fu ne lañ ma xamee, man ñëpp a ma xam, barke yeneen bi ñëpp a ma xam.
Caatu Mbambay ne yàq moom.
Na ñëw, ku ñëw baax na. Idi, man tegul li ma la xam nga, ñun nekkuñu fii naan dañuy taamu, ndax xam nga la moo tax damaa jóge ci defet. Bu ma jógee ci defet nag, xëy lendemain bi damaa daanu le 29, le 30 maa njëkk école. 4 heures laa dem toog fa di xaar. Sama yaay mu ngi nii, fii laa tëdd ba ma jooyee guddi gi yeewu, mu jox ma ndékki, ma ndékki ba suur, santaat Yàlla, xam ne Yàllaay maye, Yàllaay xañe. Mais damaa xëy utiwaat, ku ñëw baax na.
Am combat bu neex. Ngeen di ñaari njaago. Nga bëre ñàkk, mu bëre daan, diggante ak Franc mbër bu Parcelle.
Na ñëw, bu ñëwee ma jox ko ukaam, dugal ko ci ukambe yi.
Wax ak moom, waxal moom nee na bàyyiwu fi kenn.
Idi.
Moom Franc mbër, wax ak moom.
Man de bàyyiwuma fi kenn. Ku làmb bëgg.
Nga ne foo koy dugal?
Ukambe yi laa koy dugal.
Wax ak moom, wax ko Franc mbër.
Ku dul Franc laa la wax. Mbër bu ci jël sama avance, param taw laa lay lekk loo.
Param?
Taw.
Param taw mooy lan?
Ñànkatang soow du tiir ak tuuti suukar.
Xanaa loolu Laurent ko moom.
Ñëpp. C'est que xam nga lan mooy problème bi, Idi? Ñun duñ nekk fi di waxantu. Ñun dañoo dëkk benn baraak, ay général Malika dar ñu armée, Bébé Tyson, joo sama seex ak ñeneen ak ñeneen, mbaaye sama mag Talla Diop dar ñu. Kon ñun waa benn baraak mbooloo nekk suñu ginnaaw, Pa Fay, Alaaji Gire jaata kët, ñu am mafia bu dëgër. Idi, làmb man fayuma. Xam nga lan laa lay xamal tey, Idi? Man làmb utuma ci xaalis. Barki yonent bi, boo ma xoolee xam ne làmb utuma ci xaalis.
Loo si ut kon?
Dama ko bëgg comme sport. Tey su ma tukki woon taxul ma bañ a bëre. Sama mag bu ma jëloon tey yóbbu ma États-Unis ba mu nekk, ma tëdd ci wetam, ñoo bokk ndey ak baay. Wallaahi laa la waatal, suba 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 damay ñibbi si waat. Te bu ma amee këyit damay ñibbi si, bu ma amul këyit damay daw si, te bu ma daw see damay bëri si waat. Idi, làmb dama koo bëgg, mais du xaalis. Xam nga la laay xam, Idi? Man xëy bi may xëy rek maa ngi ciy sant Yàlla. Ndax xam nga lan mooy doomu gor dëgg? Nga xëy di jox sa papa ak sa yaay bu dee 1500. Man làmb yaakaaruma ko, làmb moo ma yaakaar. Ndax man mënumaa liggéey ba am benn 300 000, 400 000, am premier combat xëpp ko ci ñàkk. Xam nga neexul. Waaw, mais te amoo jàppale. Mais léegi bu ma amul woon xëy boobu, nan laay amee weccet boobu moo ci dugal? Mbër yi laay ñaax.
Sax maanaam mbëri ngay ñaax.
Ñu wuti liggéey. Mbër yi nañ dóori waar. Di nga ñaan may ma, may ma, Idi, neex na torop, mais nit bu sañoon doo ñaan. Mais ki lay may tamit bu sañoon tamit yow nga am ba doo ko ñaan. Idi, man damay santaat Yàlla bi ma amee ñaari waajur yoo xam ne dañ maa dugal ci école, ma jàng ba war a def BFEM, xam situation kër bàyyi jàng ba pare nekk si métier camion 2008 ba 2012, 2020.
Kàddu gu mujj looy tàggatoo?
Waa, di sant Yàlla, julli ci Yesu Christa. Ñun ay chrétien lañ. Gërëm suñu ñaari waajur, di ñaan kilifa diine yeeg kilifa aada yeeg yépp. Sëñ Muntaxa, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi. Sëñ Modou Kara mooy sama sëriñ nag, mu ko bëgg trop. Balaa ma am lu ma gënal dëgg, ma dem jàkkaarloog moom, loolu rek a ma të. Baye Karim gis naa ko, mais sëñ Modou Kara laa bëgg, dama koo bëgg wallaahi.
En tant que njaago.
Waaw, mais c'est la vie, diine ak jamono lañ wax, islamo chrétien, mais sëñ Modou Kara dama koo bëgg. Fii laa koy waxee si SBT Média, dama ko doon wax ni ñu dégg, mais dama koo bëgg. Man ku ma jàppale, jàpp sama loxo, yóbbu ma ci moom, ma jël de. Du dara nag, mais dama koo bëgg rek te Yàlla tax. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal waa benn baraak mbooloo, di ñaanal armée. Combat bi mu jëm mook fëgg la, Yàlla na ko ci Yàlla may ndam. Général Malika mook fils de Balla, Yàlla may ko ci ndam. Di ñaanal waa benn baraak ñëpp ñëpp, waa axlu làmb. Di naan CNG nañ xool defaraat, xool kan la ñuy jox njiit bi. Xëy na joxe nañ ko sax, dañ koo déclaré gul. Mais di ñaanal ñëpp, Idi, di ñaanal sama ñaari waajur, sama papa, sama yaay. Du ma ne sama yaay kese, mais sama papa, sama yaay laa wax. Waaw, ndax awma rakk bu góor. Di ñaan jàmm am. Képp kuy sama rakk nekk si koñ bi, maa lay ñaanal, ndax maa mujjee judd si koñ bi. Mais am na ñoo xam ne maa leen ñoo ma mag fuuf, mais mag lañ may wax. Xëy na cër la. Di nuyu paay ak mère si koñ bi, di ñaanal jàmm ñëpp ñëpp ñëpp. Idi, képp ku am combat nekk ci écurie bi, Yàlla may la ndam. Ku amul combat, Yàlla may la combat, may la ndam. Di ñaanal waa Yëmbal, suñu mafia bi, mafia Talla Diop, waa mouvement Yëmbal, ñoom booy Yëmbal, di ko ñaanal mook combat bi mu jëm, mook waaju Mor Kankang, mbëru mënu bëri boobu rek te mën a fecc. Waaw, di ko ñaanal jàmm, Di leen ñaanal ñëpp ñëpp ñëpp, ku am combat rek Idi ñu ngi lay.